Asalaamaaleykum mbokku internet yu Kaolack Info TV, dal leen jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Ñetteelu édition bu concours tarib alxuraan, ñu daal di ci seetlu teewaayu kii di Serigne Mboup, di ndey ji réew bokk moomeel bu yees bu féetee fii ci diwaanu Kaolack. Moom moomee sax daal dina yeesal ay ambition am jëmle ko ci yile daara. Naka noonu muy ñaan Serigne daara yi ñu daal di organiser wu ci ab cadre formel loolee ngir gën a mën a yemal seen ab nekkin. Ñu teewlu ay kàddu kii di ndey ji réew bokk moomeel bu yees bi di Serigne Mboup.
Damay ñaan nag encore di fàttali sama bopp, leen fàttali ko programme bi nga xam ne nii moom la ñu amoon ci daara, ñu jëm ko wéyal. Waaye dafa am lu ci jiitu, mooy créer benn conseil régional. Loolu Serigne Lamine Fall mi ngi ci, ñu ngi ko ci soññ, waaye ñu ngi ñaan waa daara ji tamit ñu jàppale ko ci. Ndax man mi ci sama bopp wala mairie bi pare nañ pour dugal ci lu bari, waaye bu taqale koo amee kii ne nii kii ne naa rek day jafe. Wala tanaazaxu fa tafsalu wa tazhaba riihukum. Loolu moom ci lépp a mën a am, waaye yéen a ngi ciy avancé bu baax a baax. Loolu bu taxawee dana mën a taxaw programme yi ñu defoon yépp ci programme wut académie, lépp ngi fi. Il suffit que bopp bi taxaw rek, bu bopp bi taxawee rek loolu dana taxaw. Jàppale daara yi ci seeni projet, jàppale daara yi ci ay école, ci jaayisa bi ñu gën ko dooleel, wutal ko fonds de solidarité. Yéen ñëpp xamoon ngeen ko, 10 points la. Saa yu may tëdd dama koy xalaat, ndax damaa xam ne lii tax ma jot ci mairie bi, daara moo ci joué lu ëpp 80%. Loolu ñëpp gis nañ ko te loolu nangu naa ko. Te loolu dañoo yàgg a joué nag daara ci Kaolack, ci Sénégal.
Gannaaw ab sortie bu El Hadji Malick Gueye amal daal di sànni xeer kii di président bu mouvement Kaolack sur les rampes de l'émergence pour Macky, ñoom ñooñee sax di ay ñooñu Pape Demba Bitèye daal di nañu génn daal di tontu kii di El Hadji Malick Gueye. Compte rendu Fallou Galass Sylla.
Gannaaw ab attaque boo xamante ni nii kii di El Hadj Malick Gueye def na ko jëmale ko ci seen leader, ñi nga xamante ni ñooy responsable yi boote ci CREM te Pape Demba Bitèye jiite ko, daan nañu indi ay tontu jëmale si li ni mel.
Ku ñuy wax le député Malick Gueye bi nga xam ne du ma waxati sa honorable parce que il ne mérite pas d'être honoré dans la mesure où dafa jël ay kaddu ci kilifa yu tegginewul, ay kaddu yoo xam ne kaddu sos la. Ci audio bi mu ne Pape Mademba Bitèye, le président de la République son excellence Macky Sall, li mu ko dénk xamu ko, muy boitu Senelec. Mu teg ci ne dëkk yu bari tey rawatina fii ci Kaolack amuñu courant. Maanaam ci gàttal mu ne le président Pape Mademba Bitèye c'est pas l'homme qu'il faut à la tête de la Senelec. Muy premier aspect. Ñu bugg a tontu ne dañuy dem dans des communes ñu ne Pape Demba Bitèye jarutoon nga fiy ñëw parce que say réalisation mu nekk li traduire la vision du chef de l'État matal na sa campagne. Parce que suñ dëkk yi actuellement ñu ngi wax accès universel à 100%, ay benn village dañu dese wala ay ñaari village ci ay communes yoo xam ne def na plus de 80 villages. Kon loolu moom moo koy wax, mais je prends en témoin les maires du département comme ku mel ni ay ñoom Aïssatou Ndiaye Ndiafat, ñoom docteur Macoumba Diouf, ñoom Alexandre Ngom, ñoom waxuñ loolu, dañ ne am nañ satisfaction totale ci wàllu courant bi.
Ñoom ñooñu yamuñ ca, ndax nee nañ ki nga xamante ni moo di seen leader di Pape Mademba Bitèye, saa su nekk rek ñi ngi koy gis mu ràññeeku lool ci li nga xamante ni nii moo di bépp activité buy xew ci diwaanu Sénégal, rawatina fii ci dëkku Mbossé Kumba jigéen bi.
Nee na le président Pape Mademba Bitèye kenn gisul foo xam ne nit ñi sa gërëm nañ ko ba koy tuddee sabar. Je dis ici et je prends toutes mes responsabilités, dama ne Kaolack bam Kaolack daj amul benn responsable boo xam ne Pape Demba Bitèye ni mu ñemee parrainage am na ku ko ñemee parrainage. Et sur tous les domaines, dans le domaine sportif, zone 1A duñ ma bàyyi ma wax leneen, yéen xam ngeen ko yéen journalistes yi. ODCAV duñ ma bàyyi ma wax leneen. Ku jóg parrainage Kaolack sa xel fi mu njëkk a xalaat mooy ci le président Pape Mademba Bitèye. CNG lutte duñ ma bàyyi ma wax leneen avec le drapeau du chef de l'État. Dans le domaine de l'éducation, l'IA de Kaolack li mu fi def, journée de l'excellence, les journées de Valdiodio Ndiaye, étudiants yi nga xam ne utal na leen local, jox leen ay bourses, jël ay comment dire encore bus Mettre ko à la disposition des élèves de la banlieue. Je crois que vraiment kooku suñuy wax ci parrainage, foog naa ne du moom la ñuy wax.
Bi ñuy jeexal seeni kàddu, ñoom ndaw yooyu le bokk ci CREM di wax ne rek fas yéene nañoo jaxante loxo daal di jàmmaarloog képp koo xamante nii dafa bëgg yàq deru seenub leader.
Ñuy def lii pour alerte, pour won ko ne ko il n'a qu'à arrêter, parce que lépp loo xam ne tey ñoom ñu ngi koy def wala moom mu ngi koy def ji jëmale ci Pape Demba Bitèye, mu nekk lu ñaaw wala lu nekk lu dul dëgg, ñun dinañ taxaw fajal ko sunu bopp.
Dañuy daal di desandi ak Insa Diouf di membre ci bile mouvement. Moom moomee sax daal dina génn daal di wax ci bile sortie nga xam ne El Hadji Malick Guèye daal di ko amal, dellu di ñaan ñi di responsable yu APR yi ñu gën a booloo nekk benn, joxante loxo. Ñu déglu ay kàddoom.
On comprend pourquoi ça, parce que damay wax Malick tuuti ne ko nit ñi nag fekke nañ tuuti. Man maa nekkoon nag moom ci Ablaye Diack, PS daanu mu bàyyi PS, Ablaye Wade ñëw mu ànd ak moom, Macky Sall ñëw mu ànd ak moom, lépp mu teg ko ci yaakaar ne lépp li koy régler mooy chantage. Avec le président Pape Demba Bitèye, ça ne passera pas. Ci biir campagne bi, deux fois j'ai rencontré man personnellement Malick Gueye, toog ak moom ak Bitèye. Mais su dee nag da ngaa bëgg ñu jox la ay oto mite ko sa tur pour nga bàyyi Bengelloune ànd ak Bitèye, Bitèye nekkul ci loolu. Su dee da ngaa bëgg ñu jox la ay millions pour nga ànd ak Bitèye, Bitèye newul ci loolu, parce que Bitèye lam doon def, ce n'était pas pour Bitèye, c'était pour le président de la République. Su dee président de la République la gëm, am na yoo xam ne waru ko wax. Ñu koy wax nag ne ko lu bëri xam nañ ko, te lu bëri dinañ ko wax wax su jotee. Mais li nga xam ne moom lañ mun a gàttal, nee na législative yi, élection yi ñu génn, Pape Demba Bitèye moo tax gañewuñ. Barki démb de waxutoon loolu, dafa waxoon Pape Demba ne ko man Malick, soo ma joxee ay millions ma dugg ci département, mais du ma tudd tuuru Rahma. Pape Demba ne ko man ak Rahma ñoo ànd, président ñun la choisir, mënoo dem sans Rahma, mënuma dem sans Rahma. Tey nag def na vocalam, tudd na ñëpp, xas na Pape Demba Bitèye, xasul ñeneen, xasul keneen. Mais wax ju yegg nag dof moo ko xam. Malick, si tu étais crédible, Macky Sall du jël deux fois docteur Macoumba di ko def candidat Latmingué. Ana li nga mën, la nga mën wane ko Latmingué. Mais docteur Macoumba def la battre largement. Ma bëgg nag attirer l'attention des responsables de Kaolack que il est temps pour que ñu taire les querelles. Il est temps que ñuy monter des personnes pour sacrifier d'autres. Li am solo mooy fi ñu jëm, c'est le président de la République moo soxla.
Ci ab jàkkaarloo bu mu amaloon ak taskatu xibaar yi, jëwriñ bi ñu dénk wàllum pétrole ak énergie daal dina leeral ni dafa am ay doomu aadama yu doon perforé tuyau yooyee nga xam ni société africaine bu raffinage ñoo ko fi amal. Loolee sax de bokk na ci li waral pétrole bi daal di ñàkkoon lool fii ci diwaanu Sénégal, waaye jamono ji ñu toll mu mel ni lépp delluwaat na ci yoon, muy gasoil, kérosène, naka noonu essence bi nga xam ne mooy dawal gaal. Lépp loo ci soxla, boo demee fa ñu koy jaayee di nga ko fa fekk. Muurum koor nekk lu am solo ci jullit bi woor weer wu sell bi di weeru koor. Naka la ñu koy génnee ak ban doomu aadama mooy yelloo lu ni mel? Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Kobar andi nañ ci ay leeral.
Azakaay muudum koor dafa nekk lu am solo ci jullit bi, ndax woor weeru koor ba mu jeex nga xëy war a julli ji, ñu ne la génneel azaka boo xamante ni danga koy bokk ak ñi nga xamante ni ñoom Yàlla da leen nattu, seeni loxo jotut seeni ginnaaw, mu nekk ñu la jege ka ni ñu la sori, ñoo xam ñoo xamut. Ndax liñ ci jublu bokk na ci day rafetal diggante, ndax sama dëkkandoo bi maa ngi dend ak moom, tey jii bésub julli la, Yàlla dimbale na ma ma yëkkati suma alal jox ko. Li ma ko jox noonu mën na ko dimbali ko moom ba ndem sax fekk na Yàlla dimbalewu ko woon lu mu jullee, waaye yow la nga ko jox dina tax mu julli ak njabootam. Te bésu ayit bés la boo xamante ni ñun ñëpp, képp ku jullit da cee war a bég, da cee war a yëg ne tey bésu feet la, ñu yëg ko ci suñu xol, yëg ko ci suñu yaram. Kon loolu dina rafetal diggante bi nga xam ne dox na ci sa diggante yow ak say dëkkandoo, ci sa diggante yow ak say mbokk yi nga xamante ni Yàlla nattoowu leen ñu am. Kon ñu mën ci jàngatee ne sarax la woo xam ne daf lay dimbale yow ci sa bopp, ndax weer wi nga woor ñàkkul tey Ñu am ci ay rëcc-rëcc, def ci yoo xamante ni ay mbir la yoo xam ne mën na koo gàllankoor. Tey ñu génne zakatul fitr boobu jox ko, génne ko ci ne mu waree, jox ko ñi ko yayoo, dina tax Yàlla dimbale, Yàlla jéggal ñu loolu, réparer ñu fakk-fakk yu ndaw yooyu nga xam ne jot nañu ko def ci loo xamante ni warut ci koor gi. Suñu borom dinañu ko jéggal, defar ko, jàng ko ba mu mat, nga xam ne livre bu rafet wala livre bu bees tàq la ñuy yóbbu. Kon loolu sant Yàlla.
Foofee sax la ñuy jaar daal di tàbbi suñu ñaareelu xaaju xibaar di xibaaru tàggat yaram. Coowal Mbaye Diagne ak équipe nationale loolee sax daal di tàmbalee lëmbee sunu réew, waral kii di Mbaye Diagne génn di leeral seeti bi nga xam ne Aliou Cissé daal dina ko seeti fële ca ren, di leeral ni li ëpp ci li ñuy wax ci bile seet si dara amu ci. Te kii di Mbaye Diagne li waral demul ci sélection bu njëkk bi mooy dafa amoon ab gaañu gaañu bi ci topp kii di Aliou Cissé moo ko woowut. Waaye lu mënti am, Mbaye Diagne nee na bu ñu fàtte ni Aliou Cissé mooy ab sélectionneur am, teg si ku gëm Mbaye Diagne la moom moomee di Aliou Cissé. Moom moomee sax di Mbaye Diagne mu ngi leeral ni mel na ni ku namm équipe nationale lool, waaye ak lu mënti am du jotagul pour mu yëkkati téléphone am woo kii di Aliou Cissé. Willy Nicolai di patron bu Nicolai Business, ñoom ñooñee sax ñooy tëgg ay événement bu Luc Nicolaï Enco, daal dina andi ay leeral jëmale ko ci lamb ji war a boole Ama Baldé ak Modou Lo. Loolee sax ci ay kàddoom dinañu dégg ni muy fësal, loolee sax ci ay kàddoom mën nañoo jàpp ni kii di Willy Nicolai mu ngi leeral ni bile combat dinañu fexe nu mu amee ci nu mu gën a gaawee. Foofe sax lañuy jaar daal di buural suñu jotaay yu xibaar gannaaw bu ñu santee équipe technique bi ñu àndaloon ci liggéey bi, naka noonu équipe rédactionnelle bi ñi tax jàpp ci liggéey bi ba ñëpp ba lépp yemm. Foofee lañ leen di joxe dig daje ba beneen incha allah, gannaaw bu ñu leen ñaanalee jàmm di ko sàkku ci yéen.